Di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant, dellu si ak yéen ci xalaas gannaaw souvenir bi nga xam ni moom lañ ubbi woon. Di nuyu bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Nuyu auditeurs yi, sant leen, gërëm leen, ziar leen aussi. Nuyu nag l'homme de Pire Mamadou Ndoye Bane, maa ngi lay ziar bu baax Bane.
Jaajëf.
Di ko nuyu moom Ndoye Bane mu Sëriñ Bass Cheikh Abdel Khadr. Ndoye Bane moom dolli ma.
Moom Serigne Touba.
Moom Serigne Touba.
Ndoye Bane moom Cheikh.
Moom.
Ndoye Bane moom Serigne Touba, moom ba Ndoye Bane moom Cheikh Bass Abdel Khadr, moom sëñ Abdel Khadr.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Touba, moom moo pir sañu xor mu ñaambi sañu xor, xaw ma noo koy waxee noonu.
Waaw, Ndoye Bane moom pire sañu xóor fa ñambi ja ñore.
Waaw.
Waaw, ñambi ji, xam nga Sénégal xamuñu ni foofu lay jógee.
Waaw.
Ñambi ju ñor ji pataas. Tamit mi ngi jógee Mboro.
Waaw.
Ak Waaw, pataas tamit, mais pataasu Mboro.
même secteur bi la rek. Waaw.
Pataasu Mboro.
Waaw.
Non, lu ne la.
Beneen affaire.
Ah, moom la salaam di way naan sa bëj dafay kalaj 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 kalaj.
ko Taas taas. Jaajëf.
Waaye ngaabu booy dugub moo fay jógee no?
Ak gerte.
Ak gerte. Ngaabu dugub ak gerte.
Ak pepp mi.
Waaw, benn la.
Waaw, mooy pepp mi.
Ba si suuna yooyu yëpp.
Kon xam nga mbool. War ngaa xam mbool.
Xëy la la.
Saay xamul mbool.
Ak maa xam mbool mi ñuy lakk. Man dañ ma daan yóbbu vacances.
Gis nga jamonoy mbool dëgg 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 dëgg. Mbër yii nii. Mbool leen daan dundee. Ki la dàq lekk mbool su la dóoree, ñu ñaw ko.
Ak pëtam, xam nga pëtam?
Ah, bu baax. Mbaa xam nga kën?
Xam nga Pëtam.
Non, xaw ma pëtam.
Xam nga këntu yow?
Bu baax a baax.
Ah, kon baax na. Kii
Yéen daal ay goneb ajoor ngeen, waaye man gonek Ndakaaru laa, baal leen ma.
Ñebe.
Sama express mooy.
Ah.
Góor gii di góor gi Moussa Lo.
Waaw.
Góor gi Moussa Lo. Moom mi ngi judd 1960, taximan la xam na. Permis dafa réer, permis ma ngi nii ci man ak ay këyitu taxem, ah, ak ay këyit moom daal xam naa ni transport la. Benn attestation ak ay affaires yooyu, direction de la sécurité publique, commissariat central, quatrième section, ak affaire yooyu yëpp. Daal ay këyitam. Góor gi Moussa Lo mi ngi ko bàyyi woon ci pochette bu marron. Dafa réer, yëpp a ngi nii. Carte de stationnement de véhicule automobile sur la voie publique, am na droit taxaw sur la voie publique, yëpp a ngi noonu daal, ak carte grise sax oto ma ngi nii, ak assurance. Ak assurance.
Kayitam yëpp kay.
Kayitam yëpp a ngi nii, góor gi Moussa Lo. Taximan. Waaw, kon nag na nga ñëw jël si li nga xam ne moom moo di say kayit fii ci RFM. Nga fay 500 communiqué.
Loo bi jege na ma de, parce que boo nee loo ne ngaabu. Parce que du sama mbokk, teg ma koo jox.
Waaw, dëgg la. Man nag.
Ah.
Man kon yow mbaadu sama sëriñ bi sa mbokk la.
Kan la ci?
Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam.
Déggoo ma ne la loo yëpp kay.
Ah.
Waaw.
Ah, sëriñ Xaadim Lo sama sëriñ bi kon sa mbokk la de.
Boo ko Boo ko toppee ba ca biir a biir day. Am nay mbokk ngaabu.
Kooku mooy sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam ca Thiès. Sëriñu Njago Euro.
Waaw, Njaga Euro.
Waaw, moo invité woon ca gàmmu ga. Ma waaye yow nga ñëw ci sama gàmmu gi, nit ñi di la tàccu, loolu pour lan la? Yow moom loolu moom ëpp na di ko def Seydina Mohamed mais wala sama gàmmu gi nga ñëw nit ñi di la tàccu, ah, loolu moom ëpp na di. Ma ne ko ah, sëñ bi maa ngi jégalu de, sama sang maa ngi jégalu de, doonu ma ci dara, damaa jàll rek, jàll ci tànt bi.
Ah, noonu la, da nga doon romb rek. Gars yi Noonu la, noonu la, noonu la, noonu la.
Dama romb rek, waaw. Bismillah.
Noonu la, noonu la.
Am nga express?
Man mi.
Express, waaw.
Wala fële lañ jëm directement?
Man ne benn express laa am boo xam ni jéem naa ko kii sax, mais mënuñu ko bañ a wax. École de formation yi mag yi ci dëkk bi.
Waaw.
Nañuy fay seen professeurs yi, parce que xale yi dañuy fay. Xale bu fayul, étudiant bu fayul, ñu dàq ko. Ba pare ñett ñi ameel professeurs yi ay 3 weer ak 4 weer. Te étudiante wala étudiant bu fayul doo dugg. Ñun la doo jàng, loolu yenuwul maanaa.
Baan daf may faj.
Boo yaa ngi fay.
Mooy Mohamed.
Mais c'est vrai.
Baan daf may faj. Non, man baan daf may faj. Non Mohamed, est-ce que dégg nga baan fu mu génn?
Waaw.
Dégg naa ko bu baax.
Mais loolu yenuwul maanaa boobu.
Élèves yaa ngi fay.
Waaw.
École baa ngi encaissé.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Borom école bi ak administration bi récupéré nañ xaalis bi.
Waaw.
Mais fay ñu professeurs yi jàngale.
Waaw.
Amel leen ay 2 ay 3 mois.
Waaw.
Mais jamono Waaw.
Xam nga luy solution bi? Na professeur yi bàyyi.
Non, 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 sa waay.
Ah, déet.
Bul def noonu ci diggu scolaire, année scolaire bi boo bàyyi day am problème.
Non, déedéet, xam wax la nag.
Déedéet, bul bàyyi.
Kon xanaa ñoom nguur gi lañ yëpp.
Négocier, négocier.
Déet, xanaa nguur gi lañ yëpp. Ah, déet.
Nañ grève.
Bu layee sax ñu grève. Léegi bu dee institution privée yi, lu tax duñ grève?
Non, privé moom kay gars yi duñu grève.
Dañoo war a grève nag.
Sa waay, nañ négocier.
Dañoo war a Wala ñu bàyyi.
Moi, j'appelle à la négociation.
Négociation la.
Moi, je suis un homme de consensus, de négociation, d'entente et de dialogue.
C'est ça waay.
Nañ fay daal, man daal loolu la wax. Nañ fay ginnaaw.
Xam nga Am na benn école boo xam ne mi ngi fii ci Ndakaaru.
Am tur lool. Heure bu école di tijji mu accaparé média yi, di wax ay résultats yu baax yi muy def. Duma ci sori nag parce que damay bañ a yàq deru école bi. Waaye kamam école ba, lim nekk ci réew mii.
Garaawut, garaawut.
Nañ bàyyi noonu wax baaxul.
Garaawut,
Non, bàyyi noonu. Xam nga nu muy def baan. Bari na ci xale yu jigéen yi yoo xamante ne ji moo leen di jël en charge say études. Waaye li nga ko nangul, bis boo ko noppee def, fa la njàng ma di yem.
Dàq la. Chantage da lay.
Da ngay ñëw koy fekk sa lettre ci buntu ba, ñu ne la way borom ki école bi nee na da nga fay amee ay mois ay arriérés de salaire fayoo, donc bu fi jàngeet.
Ah, loolu du yoon moom.
Ñu bëri ñu ngi koy def, ñoo xam ne dañu xam nga bon nit bu surtout jigéen bu bëggee dara. Au début du xam li muy def, mais bu demee ba mu yàgg mu xalaat ne man nii may def nii, di jaay sama bopp pour mën a am samay diplôme, su ma ko amee ndax su ma liggéeyee dinaa fier ci li may def. Ñu xaw a réticente tuuti. Bu leen borom école ba sante dara ñu bañ, bu fu mu leen woo ñu bañ, dañuy yeew rek fekk seen note ca buntu école ba.
Mais nag gis nga loolu.
Directeur bi nee na, borom école bi nee na fayoo doo dugg. Su ma la waxoon tur école bi fi mu nekk nii, nga jàpp sa gémmiñ.
Baal ñu.
Te ki ko moom kilifa la.
Baal ñu, baal Jéggal ñu.
Am nay doom yoo xam ne. Kon baax na.
Jéggal ñu, jéggal ñu, Mohamed.
Kon baax
Wax na comme noonu.
Ndoye, jéggal ñu.
Waaw, jéggal naa la.
Élèves yi dinañu xoolal. Élèves yaa ngi fay, dinañ fay prof, man wóor na man dinañ fay professeur.
Waaw.
Ban kii la, ban école la ñoo fay?
Non, garaawul.
Non, école yu bari la.
Garaawul.
Am na yu école yu baax yu nekk ci dëkk bi nag, wax dëgg Yàlla dañuy fay. Dañuy fay professeurs yi di jàngal école yi, def social bu baree bare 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 bari am na fii ci dëkk bi. Waaye nag am na école yoo xam ne école yi may wax ville la, lu ci yooyu ville la féete.
Garaawul.
École yi may wax du ñu fay seen professeur, ville lañ nekk.
Ban doo wax ak man. Ban Ban boole ma ci.
Ville. Waaw, boole naa la ci.
Waaw kay.
Nee leen ñu fay professeur Waaw.
Ci waxtaan wi. Man ci laa bokk.
Waaw.
Ban ñooñu ñëpp dinañu fay, man xam naa ne professeur dinañ leen fay incha Allah.
Xanaa da nga am institut de formation.
Soo demee am na école de.
Institut de Non, xoolal sawaay.
Léegi loo ci sonne ni? Nit Boubacar.
Daa bari copain nag.
Olof nee na ki njëluy jooy yaa xam ki nga deele.
Dëgg la.
Ñun dañoo wax affaire institution, yaa ngi ñu bëgg a wax ndànk rek, ndànk rek. Ñu li ñu wax aayul, nañu fay.
Man ak yéen ñoo ànd de.
Waaw.
Nañu fay.
Mais yow ndànk gi daal nga bëgg.
Damaa bëgg rek ñu enchaîner ci li ci des. Li fan la.
Ndeysaan.
Junjoon naa la ko démb. Auditeurs yi di ko xaar. Mu di mbir mu doy waar, ma fàttali ko.
Ndeysaan.
Benn femme boo xam ne, ndeysaan, ëmb na ba toll ci weeram. Jëkkëram dafa génn àdduna. Mais femme bi ba mu demee def ay test kii grossesse ak en fait prénatal, postnatal.
Prénatal.
Prénatal, très bien. Dañ ko wax ne ko da nga am doomu jàngoroy sida. Mu wër ba xam ne kon jëkkëram moo ko ko wàll. Ba mu demee ci mbokki jëkkër ga di leen laaj, ñu ne ko xamoon nañ ne sa borom kër daa am doomu jàngoroy sida, waaye mënuñu la ko woon a wax. Ndax jàngoro la joo xam ne kenn du ko siiwal. Mi ngi ci ñetti problème. Mooy li ko dal, fu mu jëm ak moom. Ëmbam bii nii mu yor nii, doom ji ndax bu juddoo dina ko am. Fu muy jëlee ay moyens yu mu mën a muccee ci jàmm ak salaam. Doom yi mu am ak waa ji nga xam ne toll nañ ci juróom-benni bant. Est-ce que amuñu doomu jàngoro bi? Ak loolu lépp tey bu amee, nuñ leen war a taxawoo? Liñ naan une personne en détresse. Loolu la femme bi di dund, Boubacar. Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Jox ñu.
Sama jëkkër moo am doomu jàngoro bi sida. Léegi bi mu amee feebar bi daf ma ko doon nëbb. Léegi bi mu amee feebar ba gaañu, bi mu gaañoo laay doog a xam ne man dafa am feebar bi.
Ku la ko wax?
Man maa feebar, ñu yóbbu ma hôpital. Bi ma feebaree dem hôpital, lañ ne ma da ngay def analyse ak kii, ñu ne ma indi sa analyse bu mujj pour sa doom bi. Ma ne leen analyse boobu réer na. Ñu ne ma da ngay def analyse, ma def analyse, ñu ne ma yow xamoo ne da nga am doomu jàngoro bi? Ma ne ko déedéet. Léegi ma dem laaj famille waa këram, ñu ne ma ñoom moo ko am, loolu la amoon, feebar boobu la am.
Këram xamoon nañ ko?
Xamoon nañ ko, waa.
Mais waxuñu la dara?
Déedéet, waxuñu ma dara.
Xanaa sëy bi yàggul?
Yàgg na, am naa ci juróom benni doom, mais moom feebar.
Lay takk xamoon nañ ko, da koo dab.
Da koo dab, waaw, na da doon dem Mauritanie di jënd ay portable di ñëw. Feebar bi moom da koo dab.
Waa këram yëgoon nañ ko?
Waaw, waa këram moom yëg nañ ko, mais dañ ma ko doon nëbb. Bi ma ëmbee nag ba dem def analyse ba am ba pare, bi ma ñëwee wax leen ko, lañ ne ma ah, feebar boobu kenn waru koo wax, dañ ko doon moom moo ne woon buñ la ko wax. Ma ne ko waaye ngeen wax ma ko ma fagaru moo gën. Ñu ne moo waxoon ñu nëbb ko. Léegi bi ma demee ma ne leen nag léegi man sonal ngeen ma, ndax man xaw ma xale yi ndax am nañ wala amuñu, te man nee nañ sama ëmb bi am naa ko. Léegi man nan laay def?
Instant bi da nga ëmb, yaa ngi ci ñaata weer?
Maa ngi dugg naa sama weer.
Voilà, léegi moom kañ la gaañu?
Moom yàggul bi mu gaañoo ak bi may am bi muy am ñetti, bi may dem hôpital ñu ne ma ëmb nga, yaa ngi ci 3 mois. Yàggul, amagul at, amagul at bi mu gaañoo. Léegi nag man sa ay mbokkam Responsabilité bi yëpp génne nañ ko ci xale yi. Man maa yor xale yi, maa ngi xale yi. Léegi xale yi xaw ma ndax am nañ wala amuñu, te man mi am naa. Waaw, léegi waa Fann jox nañ ma garab pour may naan garab yi, mais sama ordonnance yi ma ëmb nii, ba ma ëmbee ba tey naanuma garab. Ba ma ëmbee ba tey naanuma garab, ñu ngi may bindal ay écho te mënuma koo jënd. Léegi man loolu mooy sama problème. Affaire xale yi tamit jànguñu, te man awma moyen bu ma leen dugalee école. Ay këyit sax amuñu ko. Xale yi kenn ku nekk amul këyit, mënuma sax lijjanti. Dañ ma doon wax ni ma dañ lay jël en charge pour ñu dugal xale yi ñuy jàng. Ñu dem ba ci biir, ñu ne ma ñaata doom nga amal leen, am naa juróom benni bant. Ñu ne duñu mën a dugal ñëpp, waaye année bii di ñëw dinañ am ñu ñu dugal. Année bii passé, vacances yi jeex, ñu ñëw pour ñu war a dugal sax ñaar wala kenn, ñu ne ñoom mënatuñ ko, mënatuñoo dugal xale yi. Léegi demal nga xool école yi ñu dul fay nga dugal leen. Ñoom ñu génnee ci ñaari yoon lañ ma may ceeb ak diwlin muy koor gi paase ñaaraatul. Mais garab yi daal moom fu mu jeexe man mën naa dem ci fi Fann ñu bindal ma jox ma garab yi. Garab yi daal lañ may may. Man sama problème mooy sama waa kër yi, léeg-léeg dañuy lekk, léeg-léeg duñu lekk. Bu may akku fi mu ne, bu ma waree accoucher te hôpital boo dem booy accoucher da ngay fay. Fi mu ne loolu moo nekk sama bopp bi, te naanuma benn garab moo ma tiital. Lu dul garabu sida bi dong laay naan. Naanal ma benn garab, aw ma feer, aw ma dara, aw ma kenn, aw ma kenn sama ginnaaw. Sama waa kër am naa nijaay, am naa ay yaay, waaye papa mi ngi fi, mais bëgguma mu xam feebar bi.
Feebar bi kenn yëgu ko.
Kenn yëgu ko. Xaw ma ñaata at nag. Nee nañ ma moom yàgg na sa yaram, mais man xaw ma ñaata at la. Maa ngi sama weer, xaw ma tey la, xaw ma suba. Fi mu ne naanu ma garab, bu ma demee hôpital fu ma jaar fay te aw ma. Loolu laa bëgg ku ma ci dimbali te Yàlla tax.
Doy na waar. Doy na waar, doy na waar. Waaw, wuyul waa kii contre le sida. Wuyul.
Waaw, dinaa leen nuyu après.
Waaw, wuyul, waaw.
Ñu ngi woote gars yooyu. Ñoom suñu déggee dara rek automatiquement dañuy.
Mais ñooñu ñu xaw ma.
Efficace lañ def.
Ñu efficace lañu. Ñooñu di xeex Maa la boole woon ak ñoom.
Waaw, ñu yaa ma boole woon ak ñoom. Dem naa fa ba def naa ak ñoom sax émission.
CNLS la.
Waaw, dem naa fa ba def ak ñoom émission bu am solo. Dinaa leen boole ndaw si keroog bi mu fiy jógee.
Nu mu sant Thiam?
Kan?
Directrice bi. Conseil na CNLS, conseil national de lutte contre le sida. Ñu efficace a ngi noonu.
Waaw, bari nañ ñoom foofu moom dem naa fa, dem naa xaw ma ndaw si tuddul Seyna bu xaw ma nan.
Waaw, mais vraiment.
Waaw.
Lu ñu dégg ci problème yu mel noonu. Lu ñu dégg ci problème yu mel noonu rek. Dañuy woote sur le champ. Toppatoo ko.
Voilà, ndaw si keroog bi mu fiy ñëw yorul woon téléphone. Maa ngi koy ñaan su dégloo émission bi mu ñëwaat fii parce que gars yi ñu ngi bëgg a réagir waa ñooñu noonu. Pour que ñu jàppale ko ba parce que ci weeram la toll. Te bi mu fiy ñëw booba paas sax amu ko ndeysaan. Xam nga mi ngi ci ay jafe-jafe daal yu méttee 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 méttee, ku ko mën a jàppale ci moom ci boppam, ci santeem, wér-gu-yaram ak njaboot gi. Waaw, dina am solo. Ñàkkul ni ñoom xam nañ kii. Parce que daan da dama naan daan nee na ma daan na dem fan et tout, am na ay garab yu ñu koy joxe yëpp, mais puisque ñoom dañoo xaw a bari, peut-être duñ ko mën a identifier, mais suñ ko gisee dinañ ko xàmmee. Mais ndaw si su fi mënee ñëwaat pour ñu boole kook ñooñu. Ci mu ñu mën koo taxawu ci wàllum feebar bi.
Docteur Safiatou.
Voilà, kun mais nag si côté social bi nag moom leneen la, parce que kii ma gis elle est fatiguée.
Yàlla bëri Yàlla bëri.
trop même. Ci rajo bi la ñëw. Nit ñi bari woon nañ, mais moom dong laa mujj jël. Waaw.
Am na solo.
Waaw. Ahmed Ndiaye moom daa gaaw a jooy.
Nu mu tudd? Docteur Safiatou Thiam.
Safiatou Thiam.
CNLS.
Waaw, Safiatou Thiam.
Dañoo prompt. Yow keroog bi ma la booleeg ñoom.
Waaw.
Def nga émission ak ñoom.
Def naa ak émission ak ñoom, dem naa fa.
Dem nga fa.
Dem naa ba ci seen bureau yi, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, def ak ñoom fii émission benn samedi ci guddi. Xam naa dinañ ko dolliwaat.
Incha Allah.
Parce que man ñi feebar yor jàngoro.
Ñoom ci seen bopp woote nañ léegi nii.
Waaw, woo nañ ma, woo nañ ma.
Voilà.
Ñoom kay néew na lii mbir moom. Mouhamed, suñu waxee duggee ci sa département rek réagir, ndax réew mi ñëpp a ko bokk teg ñoom ginnaaw leen fee teg pour askan wi. Nii lañ ko bëggee.
Boo dee ku jub.
Waaw, soo dee ku jub, Safiatou Thiam.
Am na ci lu ñu duggoon ñooñu réagir sur le champ, xamatuma lan la woon. Waaw, loolu moom am na solo lool.
Waaw, gone yi ñu fi annoncé démb it feeñ, ñoom ñëpp feeñ nañ.
Alhamdulilah.
Am na ku ñu annoncé woon démb fii, am na ku ñu annoncé woon Ndar, am na ku ñu annoncé wareef sax démb.
Ndar.
Ñëpp ñetti gone yi ñoom ñëpp feeñ nañ.
Waay, tàccu leen GFM waay.
Waaw.
Tàccu leen GFM waay.
Ñoom ñëpp.
Tàccu leen, ma ne ko tàccu leen GFM waay.
Waaw, feeñ nañu, feeñ nañ, feeñ nañ, feeñ nañ.
Taxi bi.
Waaw. Sa permis ba.
Permis bi waaw feeñ na. Waa ji taxi bi ma annoncé, permis bi ma annoncé léegi bi ñuy tàmbali.
Waaw.
Boromam woote na, Babacar Fall woote na léegi. Léegi dama koy yóbbu service commercial.
Bu ñëwee fay 500, fay 500, jël ay permis, ay kayit.
Xam nga li bu ko doon lijjanti ñaata la ciy ñàkkaat?
Waaw.
Xam nga ko nii nii.
Non, expliqué wu ma ko man daal, estimé wu ma ko en tout cas na joxe 500. Jël ay kayitam.
Kon baax Kon baax na.
Waaw, bisimilah.
Yéen a ngi fàttaliku mës nañ fee indi fii ci xalaas.
Taximan.
Benn waay bu waxoon ne dafa demoon Mali liggéey fa. Jël xaalis bi jox ko baayam pour mu takkal ko jabar, mu dem takkale ko rak magam jabar.
Dëgg la, mais balaa ngaa ñëw ci boobu. Taxi bi luñ ci fàtte?
Ah, xalaas express bi.
Waaw.
Boubacar doo fàtte nee na. Waaw, moom it nee dafa am ñu fàtte mbuusu yàpp.
Benn mbuus wala ñaar?
Bon, mbuusu yàpp rek la wax de ci taxi.
Kilo la wala libre wala 3 kilo?
Ah, yàpp kay bu jaree jël taxi du lu ndaw.
Ah, na ko waa ji reere rek.
Bu dee yàpp mbaam xuux nag.
Ah, sax moom na ko reere rek. Yàpp daal yàpp la rek.
Yàpp boo xamul fuñ ko lewetale.
Saay.
Ci taxi bi Ci taxi bi la ñu fàtte ndawal.
Safula ndawal ndawal pour mu. Waaw, ci taxi bi la ñu fàtte mbuusu ndawal.
Na jaar marché Castor ndugg dem jox ko soxna si te reer ci.
Non, man.
Bàkkaar amu ci.
Pour man da ko war a muusal.
Waaw.
Da ko war a muusal.
Waaw.
Bàyyi ko ci taxi bi.
Waaw.
Le temps que muy jot.
Waaw.
Ñi ko fàtte ak yooyu.
Waaw.
Su dawalee ba 10 heures rek.
Non.
Seeñu ci tuuti.
Non, erreur parce que moom mënu koo téye jëmee bu kenn xamul.
En attendant ñooñu di ñëw.
Parce que
Mais mënu koo téye loolu Man la da ko muusal.
day yàqu. Voilà.
De non.
Waxu mag laa la wax de.
Waaw, na ko muusal. Ndawal day
Mooy muusalu yàgg yooyu avant frigo di bari.
Waaw.
Ndawal day yàqu.
Waaw.
Benn ñaareel ba mooy bu ko toggee lekk ko.
Waaw.
Te borom mayu ko ko.
Waaw.
Biir amul kubéer, lu ci dugg mooy loolu.
Dama ni daal na ko reere le temps que muy feeñ.
Xanaa saraxe ko.
Déedéet, saa waay, yéen déggu leen ma de, waxu mag laa leen wax.
Waaw.
Na ko jox soxnaam mu muusal ko.
Waaw.
Ba mu dëgër.
Waaw.
Ah.
Mu bàyyi ko ci Di ko
Bàyyi ko ci oto bi. En attendant muy gis seen borom. Bu dawalee ba 10 heures bu ko kenn woowul ne ko yàpp bi wala ndawal li.
Ah.
Mu sàqami sex.
Mais nag attention.
Bu dawalee ba 18 heures gisul kenn mu sàqami sex ba muy jeex na ko bàyyi ci oto bi.
Xaar.
Oto bee xeeñ nag, ku dugg ci taxi bi nag ne la lii xeeñ lu mu doon.
Da ngay wàcce vitre rek.
Déedéet, bu dee man moom dama la naan ma ñam.
Xoolal.
Waaw.
Mais bu am na ñu sàggan de.
Xaal ma wax la benn affaire nag. Xaal ma wax la may la benn Waaw.
Nit di mën a jëndee ndawal. Ko fàtte ci taxi.
May la benn affaire nag.
Waaw.
Côté positif bi la ñu wax. Mais am na ñoo xam dañ leen di digal sarax suba teel ki.
Non Ndoye.
Soo demee sarax la de.
Ndoye, bul yàq suñu xel nag.
Ah, soo demee sarax la de, gars yi nañ moytu yàpp suba teel gi de.
Muusal nañ ko ba pare.
Yenn saa yi nga xëy suba fekk kilo yàpp ci sële ba yoon yi.
Ndoye.
Yenn saa yi baax na.
Ndoye, bul yàq suñu xel, muusal nañ ko ba pare.
Waaw, man su doon man la muusal naa ko bu yàgg, waaye nag.
Man dama koy jël yóbbu ko ci Ndoye ne ko muusalal ma. Wala ma jox ko Khady Gueye ne ko muusalal ma. Mu muusalal ma ba mu wow mu def ko ci taxi bi. Man à part xet gi. Xet gi ci taxi bi, man à part xet gi moom.
Vol de viande de lañ lay toppee.
Saay.
Ndoye recel.
Avant may am soxna mus naa yeewu fekk sama buntu néeg juróom-ñaari nen ci mbuus. Suba teel avant may sangu ci. Ma xool ne ni ndaw si ma dëkkal en face naan ma waa lii de wóorul, lii de ku ko xaw man lañ ko fi tegal wala yow la ko fi tegal. Man ko xaaral ma dugal ko ci néeg bi sangu te ñëw. Mun ma nooy def ndékki ne ni man ko xanaa ndékkee. Mu ma yow bari yow da ngaa dof. Man ko man may ndekkee ne ni lii ay nen la dara tooju ci ngi nii. Ndaw si chaque jour suñu dajee mu waa ay baat yaa dëgër fit an sa nen ya nga ndekkee woon. Man ko res na bu yàgg. Gars yi dañuy font rek. Darkir ndekkee nen yi laa def.
Ba xaritu taximan bi nee na ma yaa xam lu neex.
Muusal ko.
Da nga koy muusal ba mu mel ni gerte caaf.
Ndawal gu réer di xaw ma nuñ koy lijjanti.
Xëy na
Man daal mooy li ma jaaxal. Waa xalaas nag mënuñu koo lijjanti. Ku ko mën lijjanti nag nga wax
Ne leen taximan boobu ndawal li moom jarul mu yegg ci service commercial. Parce que bu fi ñëwee dañ koy muusal. Kon na ko téye rek, na ko téye rek.
Bisimilah, nga ne takkoon na dafa liggéey woon Mali.
Voilà, waa jooju. Moom it xam nga lu mu bëgg, parce que finalement dafa mujj des fii ne. Mi ngi lijjanti di juga ko daanu. Comme tailleur la woon foofu, mi ngi fii tailleur. Wut na atelier am na benn machine. Nee na dafa bëgg keneen ku ko dimbali ci beneen machine.
Kan ci?
Machine ba xaw ma VI la tudd xaw ma daal bi mu bëgg.
Ah.
Nee na moom nangu na koo fay sax. Mais soit ku ko ko mën a lebal wala ku ko ko mën a gàddul. Muy fay. Mooy kii papam jëloon xaalisam takkale ko frère am.
Ah, ñëwaat na. Waaw. Ndeysaan.
Ñëwaat na. Loolu mooy problème am. Ku ko dimbalee. Waxul ko ko jënd may ko ko de. Mais ku ko ko gàddul. Ba mu mën koo.
Am na ñu doon publicité ci TFM de, genre machine yooyu gaa yooyu.
Loolu ko jàppale.
Waaw, kii la nu mu tudd.
Du kër waa kër Aram.
Kër Aram, waaw, kër Aram.
Waaw, libaas. Waaw, libaas moom su demee ci moom.
Aram du jaay affaire xeesal yooyu ngeen.
Non, day jaay aussi ay
Day jaay ay machine de.
Ah.
Waaw, soo boole koog libaas, soo ko booleeg libaas léegi affaire am baax. Léegi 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 léegi.
Dañ ko booleeg moom.
Waaw, nañ ko booleeg libaas.
Libaas nag football rek la mën.
Déet waay.
Xanaa bàyyi laaxati lay.
Mu yéexee.
Football rek la mën.
Lu mu yéexee ci paas. Libaas lu mu yéexee ci paas.
Waaw, mais football rek la mën.
Libaas da ngay.
Vision de jeu la am.
Man vision de jeu. Libaas.
Xam nga yow ni ngay animé noonu ngay footballé, da ngay football daw ba génn terrain bi. Boubacar da nga koy bëgg a paas doo ko gis.
Bu ci topp.
Bii.
Yaa.
Ban.
Ah.
Man fay accident bi xew Italie.
Waaw.
Damaa bëgg ñu jox auditeurs yi bee ca tëje ko wala ñu tëje bii.
Non.
Boubacar, gis nga benn gis nga benn mariage
leen bu ngeen di tëjee
ñaar yëpp mën na jàll.
Ay ca benn mariage bu def buzz ci internet bi.
Waaw.
Benn waay boo xamante ne ji dañ ko wane jabaram ñu muri ko mook jabar ji ñuy fóonante, après ñu filmer leen.
Waaw.
Gis nga mariage boobu.
Waaw, gis naa ko waaw.
Jëkkër ji di nga ko dégg léegi.
Waaw.
Moom jëkkër ji. Di nga ko dégg léegi. Du ma la wax lu mu wax nag. Mais nañu njëkk bii ci kaw. Mu yéen.
Non, Ablaye, voilà, delloo na ko ci.
Ablaye.
Ablaye.
Nañ njëkkee accident.
Non, dribbleur la. Accident bi dafa xewoon Italie. Boobu am na 2 at. Am ku ci ñàkk bakkanam. Ka ca ñàkk bakkanam indi nañ ko ci at mooma. Indi ko denc ko Sénégal, dëjël nañ ko ba fàtte. Waaye assurance ba dafa génn doon xaalis bu baree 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 bari. Assurance ba mu génne nag ñuy wër mbokki waaja pour fay ko assurance bi. Maanaam papaam wala yaayam wala jabaram wala ay doomam wala frère am. Italien yi ki ñu contacté na ma ba ma wax ak moom. Ñu war fa ne koo joxe pour wër mbokki waajooju. Ma ne nañ def attention, ki yore dossier bi mooy jàpp képp koo xam ni dóorkat nga ci réew mi. Moo lay tëj ci kaso bi. Ki yore dossier bi. Parce que tam nga ni Modou Diallo rek dëkk bépp di woo suba ngoon guddeeg bëccëg suba ngoon sama mbokk la bëgg a dóor pour récupérer yi, te italien yi dañuy ñëw fii pour def enquête ba xam yow mii ni yaay mbokk kii. Ndax moom la am de, parce que xaalis ba daa bari. Donc wax na ma ak ndaw si fa muy liggéeyee mooy képp koo xam ne dóorkat nga ci dëkk bi, suñu lay jàppee ñoom ñoo laa naan ràpp ci kaso bi. Donc soo ko du ko ñuy dóor.
Ndaw si du ko ñuy dóor.
Voilà, donc ñu déglu ndaw si moo expliqué.
Madame Ndiaye, waa ji accidenté mi ngi tudd Sadio Diallo, né le 01 1 1974. Loolu rek lañ ci xam. Accident bi mi ngi amoon Roselto, région Abruzzo, le 23 octobre. Fin novembre lañ ko indi Sénégal. Affaire bi ça fait 2 ans bi mu amee, famille am rek la ñu bëgg a retrouver pour assurance bi mun koo fay. Ndoye Bane mi ngi duggee woon Italie ci gaal yi, mais accident décès bi ak léegi ça fait 2 ans. Merci.
Ok, kooku ay mbokkam bi nga xamee ne indi nañu néew bi ba ñu denc ko ba pare. Ay mbokkam yooyu nañu dem seeti contacter Ndoye Bane. Mu contact boole leen ak ndaw si.
Ndaw si. Waaw, parce que am na ñu koy dox foofa.
Voilà.
Souvent yenn saa yu mel noonu dafay am nit ñëw taxaw ne man mbokkam laa, liyam laa, fekk dëkkandoom nga woon rek. Dem encaisser xaalis ba, mbokk yi ne fii duñu yëg. Waaye kii nag dafa am ku ne foofu di ko lijjanti, lijjanti nañ ko ba mu sotti. Fi mu mbokki waa ji rek la ñuy wër, koo xam ni jege na ko lool, papaam wala yaayam wala jabaram wala ay doomam wala magam bu mu bokkal ndey ak baay, pour que ñu fay leen assurance bi.
Assurance bi du 2 milliards xaw ma.
Xaw ma ñaata la de.
Damay laaj rek.
Non, moom daa yaay yàlla na mat, yàlla na ko mat. Waaw, en tout cas yàlla na ko mat, noonu daal la demee. Def naa wax dégg wax na turu ki accidenté woon. Voilà, mbokk yi dégg nañ ko, xam naa ne.
Bu ñuy tëjee.
Ñu juwal yu boori Jurbel ca mariage buzz ba. Comme ni ko Mouhamed waxee, sa soxna su ñëwee ñu muur ko. Mu fekk si la ci biir néeg bi, cosaan ak aada ngeen di xëccoo lal ba.
Ak laax ba.
Ak laax ba.
Ak sëlëmante.
Ak sëlëmante.
Waaye bii dañ koo filmer.
Waaw, moom nag nee na ma xamul ku ko filmer. Parce que xam nga suy seet bii dugg si rek, nit ñi dañuy bari ak coow li noonu. Moment yooyu la am ku toog ci ruq rek filmer leen. Dem dugal ko Non, nee na affaire bi da koo metti, affaire bi fu wër adduna bi de.
ci. Lu mu ci bëgg léegi nii?
Dafa am ko nekkoon ci ruq filmer leen.
WhatsApp.
Voilà.
WhatsApp, ci WhatsApp la.
Waaw, WhatsApp ak Facebook ak ñoom seen ci lañ ko publier, affaire bi siiw.
Waaw Mohamed.
Non, laisse tomber, grave.
Xoolaat naa ko de. Vidéo bi xoolaat naa ko, mais dafa doy waar. Xam nga rek Sénégal.
Fóonante bee ñaaw moo tax mu wër àdduna.
Voilà, foo nit ñi foo fan xam naa façon.
Chaque jour nga gis tubaab yi fóonante télé.
Garaawul garaaw.
Deful choqué wul, mais fóonante Non, du bis de.
bi moo ñaaw.
Waaw, mais fóonante non.
Sawaay may ñu ba.
Non, ku nekk noo ko sentir rek, fóonante bi, fóonante moom mooy fóonante rek. Waaw.
May ma.
Waaw, ñu déglu ko.
Parce que temps yi nii maa ngi gis sama benn vidéo muy daw ci internet bi. Ndax man xëy na 2 jours yi laa ko yëg, xaw ma kañ lañ ko dugal nag, mais 2 fan yi laa ko yëg, te dañ maa woo sax wax ma ko, ma doo koo gis. Maa ngi koy métti lool, métti na ma lool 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 lool, te xaw ma nan laay def parce que dugal nañ ko ba pare. Te tamit ki ko def man bëgg naa ko xam, booba léegi mënuma ko xam, te def na ma lu ma metti loo xam ne nii na ñëpp xamee man mi ko moom dugaluma ko, te loolu ku ne war naa xam ne sax ki ko moom du ko dugal, te bëgg naa ko xam ba tàyyi, mënumaa fexe ba xam kan moo ko dugal, te lim def ñaaw na trop. Te li may ñaan ngir Yàlla, képp koo xam ne nii vidéo bi yaa ngi koy gis, li laay war a soole bu ko partagé, parce que ki man mii ko moom dugaluma ko, te lii sama suur wàcce la ci guddi. Ñi fi nekkoon nag dafa bari, mun maa xam kan moo ko ci film ba dugal ko ci, waaye metti na ma trop. Li may ñaan kay mooy képp koo ko ci gis nga bañ koo partagé, comme mënuma ci dara te mënuma ci dara te mënuma xam ku mu doon.
Waaw, loolu vidéo boobu man la, sama suuru ceet la ci guddi gi, bi seet bi wàccee ci guddi gi, bi mu ñëwee ban muri ko, mu toog ci kaw lal bi noonu, ma di ko fóon. Waaw, vidéo bi ñu filma ko dugal ko ci Face bi. Waaw, mu doon loo xam ne nag lu ma metti la ci internet bi, parce que réseaux sociaux yu bari gis naa ko ci, te xawma kan moo ko dugal nag, mais lim def ñaaw na trop. Waaw, ndax démb laa toog ñu woo ma wax ma ko, après ci laa dugg ci internet bi gis ko ñu ciy commentaire. Ki ko def def na ma lu ma metti. Waaw, te di leen xamal ne lii ñu dugal nii nag suuru céet gi la, suuru wàcc gi ci guddi bi sama jabar ñëwee toog ci kaw lal bi ma koy fóon. Waaw, te am na yoo xam ne seen jërul dugal ci internet parce que loolu dafa ñaaw. Man sama jabar la. Waaw, ak lu mu mën di doon waruñu ko woon a caméra di ko dugal ci internet bi. Waaw, loolu doon na loo xam ne lu ma metti la. Waaw, ñaawlu naa ko trop nag.
Réew mi bëri caméra. Ku ne da nga yore di caméra. Yéen ñëpp bàyyi leen caméra gi ngeen di caméra. Yéen ñëpp a ngi yore seen téléphone yi di caméra. Caméra yi ngeen di bàyyi. Yéen a ngi ni caméra jàmbur dugal ko ci internet. Bàyyi leen caméra yi.
Doy na waar de.
Ah, mais tooñ nañ ko nag.
Tooñ nañ ko lool sax.
Tooñ nañ ko, mais aussi tamit am na loo xamante ne ji Boubacar, munoo wootee am sabar te bañ ko fecc. Ñoom seen jëmi bopp, ku ci marié bu photographe ak caméraman ñëwul teew, doo am li nga bëgg. Dañuy bañ ba wut budget sax bu ñuy fay reporter yi. Waaw, donc kon kay xam nga ne xew moomu noonu. Et puis li mu wax sax, on se dit la vérité. Da ngay gis ne photo yeeg flash yeeg yëpp ñu ngi tàkk ci vidéo bi. Ça veut dire que moom xamoon na ne li muy def dana génn. Moom xamoon na ne li muy def dina génn.
Mais
parce que boo gisee mooy photo yeeg flash yeeg yëpp a ngi taxaw.
Mais ki ko caméra.
Waaw.
Ki ko caméra da nga tooñ.
Waaw.
Ki ko caméra ba pare dugal ko, kooku xam nga téléphone lañ ko caméra wee.
Waaw.
Affaire bi téléphone la, waaw.
Waaw, ki ko caméra nag tooñ na ko.
En fait non, mënoon na fi gën a ñaaw sax. Bon, c'est vrai que geste bi amul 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 amul.
Ba pare xam nga tamit Waaw.
daray sutura. Surtout ci xale bu jigéen.
Rafetul daal ba ndaw si tamit dafa mel ni kuy lekk mburu.
Mango.
Mais man moom ànd naa ci ñoom nu su leen neexee fóonante nu leen ko neexee.
Ah Ndoye.
Waaw, defee ko ca nopp ba ca sikkim ba.
Ndoye.
Mais filmer bi publier ko moo ñaaw quoi.
Ah mais non, ñoom ñoo woo mbooloo. Donc c'était plus une affaire privée.
Ok.
Ñoom ñoo woo mbooloo.
Affaire yooyu sax la xamul lu muy njariñ cosaan ak aada man daal yooyu jaaxal na ma quoi.
Non Ndoye, xalaas jeex na.
Non, xalaas jeexagul de.
Non Ndoye, xalaas jeex na.
Dafa am benn waay boo xam ne.
Waaw.
Numéro 77 191 72 77.
Mbaat la ma yor nga yor.
Moom la de, numéro la boo xam ne da lay yónnee. Di la jox ay montant fictif yoo xamante ne ji transfert crédit la. Boo rappelé mu ne la damaa juum.
Delloo ma ko.
Ak ñoo aay.
Kon ko jox professeur.
Waaw.
Sénégalais yi ñoo xarañ.
Professeur inspecteur la.
Non, sénégalais yi ñoo xarañ.
Xanaa ñàkk xam docteur Massamba Gueye moo tax nga koy jéem a njublan.
Waaw, docteur Massamba Dieng Gueye la doon jéem a njublan.
Ku président jël def la conseiller technique.
Waaw.
Mooy conseil spécial ak conseiller technique.
Waaw. Gone yi roy ci yow.
Waaw, nga bëgg koo tiriyaande.
Ah, du sotti de.
Waa ji daal numéro am 77 la. 191 72
77.
Da lay yónnee benn message. Vous avez reçu tant de crédit nangam sangam. Moom yàgg mu waat la ne damaa juum de.
Delloo ma ko.
Delloo ma ko.
Sénégalais yi ñoo
Boo baree crédit ba mel ne buub su nga jékki-jékki rek tàppee delloo ko.
Man mii Diallo.
Man dama la dul faale sax.
Wuy ma.
Waaw.
Dama naan sawaay bu ma wooti. Sawaay.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm.
Man de la message may lancé mooy.
Mais Non, am na lu am solo lu mu wax moom waa ji.
Waaw.
Nañu ko dimbali li lay rasul yi bañ koo partagé. Man aussi dama ko koy ñaanle.
Maanaam ñi nga xam ne am nañ ko, nañ ko effacé.
Sénégalais yi dañ ko
Non, sa waay.
Nañ ko dimbale bañ ko partagé.
Loolu moom Loolu moom mënoo ñaan ba gaañi may la loolu.
Non, xam nga Am naa ci yaakaar. Xam nga Bi ma fi taxawee Waaw, mais ça dépend boo leen ñaanee.
Réew mi nii. Réew mi ni ñu bëggee partagé.
Boo leen ñaanee. Non, am na ñu am yar. Ku ci nekk jëlal sa rak, teg ko ci place xale bu jigéen bi.
Duñ ko def nag.
Ku ci nekk jëlal sa jabar, teg ko ci place xale bu jigéen bi. Ba ma fi taxawee ne nañ bàyyi nit ñu matadi ñi, maanaam mongol yeeg dof yi ñuy dugal ci réseau yi. Man de ca laa ca gëj a jot, xaw ma ndax ñu ngi koy defam déet nag.
Dëgg la.
Ba tax na lii waa ji def nii, comme ñaan na ñu baal ñu ba jéggal ko bañ koo partagé. Parce que ñaan na Yàlla sëy bi yegg, sëy bi àgg, sëy bi yàgg. Bu ko defee ñu am ci doom. Mais doom yi bëgguñu du gis lii.
Dëgg la.
Donc nañ ko dimbalee loolu.
Ma ne li ma koy conseillé mooy na porter plainte.
Ñoom it nag- Ñoom it
Man daal looloo man daal.
Mais sëy boo commencé police, tribunal lay mujjee.
Déedéet, du sëy ba.
Non.
Ci publier loolu ngay porter plainte.
Coow ci boppam moo jugul ab ànd.
Non, du coow, leeral la rek.
Waaye léegi bu demee plainte, lu muy wax?
Ñu plainte, ñu topp ko, ñu topp affaire bi ku ko publier.
Non, c'est pas une affaire privée. Moo woote ndaje, woo fay caméraman.
Non, c'est privé nag.
Comment ça c'est privé? Foo ci digg nit ñi, c'est privé.
C'est privé. Waaw, mais man nag, mais nag c'est privé sama diggante. man ak sama Ci biir kër ga.
Non, bu ko defoon ci biir néeg ba ñu filmer ko. Mais ci biir kër gi, sabar yeeg ndënd yeeg yëpp dar ko.
Mais waxul
Flash yi raay raay yi, caméraman yi nekk fa. Gars yi yor seen portable.
Na porter plainte.
Non, attends.
Parce que ki ko publier lam ci jublu.
Kii de bu demee police moom la ñuy téye. Moo la gën a xam.
Non, kenn du ko téye, lam ci jublu la. Na porter plainte, ñu jàpp gars yi, gars yi xarañ nañ. Waaw.
Ndoye.
Waaw.
Maa ngi lay gërëm.
Dima sant de.
Di la sant dëgg dëgg, amoo morom. Maa ngi lay dig daje ci wareef ci kanam, dégg nga.
Xaalis, marchandise, xaalis a koy Ñiy liggéey ci xaalis ci ba bu mooy poste yi ñuy envoyé nañu Neew ñu yeewu tuuti.
génne ci palaas. Yeewu. Mohamed Ndiaye, maa ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Yàlla la Yàlla defal jàmm.
Amiin, te ñu bokk.
Suñu lankee ni demuñu nag ñun.
Soxna Ami, maa ngi lay nuyu.
Fa Diallo Jéeri.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Cheikh.